Mbokk yi, dañu koy tàmbalee ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Papa Ngagne Ndiaye. Jàpp naa ni soxlaa tut ñuy dellusiwaat ci élément bi nga xamante ni bi def na ko ba sabab coow li, ba sabab mbir mi, parce que li mu wax lu leer la. Dafa am moo bu ñaaw ci pénc mi. Papa Ngagne Ndiaye bi mu ñëwee ne moo boobu ñuy ñaawal ñaawul, woddu nañ ko, muy baatu yàkkataan. Mu ne baat la boo xam ne du baat bu ñaaw, baat bu ñu woddu la. Ginnaaw bi mu waxee loolu, moom Pape Ngagne, ndaw ñi dem jëli ji ab musique boo xamante ni bi waajuram moo ko wayoon, di ko teg ci pénc mi, muy Ndaga Njaay. Nga xamante ni ñi ngi ko téye di ko wëndeel, di ko teg ak a tegaat, foo tourné ci kii bi moom ngay dégg. Nit ñi ne xale yi ànduñoo ak yar. Am ñoo xamante ni bi noonu lañ définir mbir mi, ne xale yi ànduñoo ak yar. Waaw, man de xale bu àndut ak yar, waaye ku ko tooñut du la doo xam ak reewandeem, moo ma gënal xale boo xamante ni day def naka sudul noonu. Xale yi même buñ yaruwul it mën nañoo téye seen bopp. Ñoom xam nañ fi ñu war a yem, xam nañ ñi nga xamante ni noonu lañ war a doxalee. Maanaam yow li nga xamante ni bii tey ñoom mooy seen njiit, ñu jox ko respect, jox ko gëdd, ànd ak moom. Boo ko laalut de, amut lenn loo xamante ni bii di nga ko dégg lu ñaaw luy jóge ci ñoom ñëw ci yow. Saa yoo lekkente ni bii rek yegg si nañ ci yow rek, xoolal li nga wax wala li nga def. Te loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Prince yi dañuy jël yëf yi daal ne xale yi ñoo àndut ak yar, mais est-ce que xale yi ñoom ñoo àndut ak yar, wala mag ñi ci seen jëmmi bopp, ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo yore provocation bi? Papa Ngagne dafa jógee nee na bitim réew ñëw. Bi mu ñëwee di wax ci le cas Badara Gadiaga, di wax kàddu yi Pape Ngagne ne kàddu yi ñaawut. Xale yi dem indi Ndaga teg. Xale yi tamit dañoo indi ne ko kàddu yi it ñaawut. Kon defe naa ni képp koo xam ni yaa ngi ñaawlu kàddu yi nga xamante ni bii tey mooy kàddu yële, mooy yaa ngi ñaawlu kàddu Ndaga yi, defe naa ni war ngaa ñaawlu baatu yàkkataan. Baatu yàkkataan, baat yi rek la xale yi dañoo dem rek jëli ji ñëw teg. Waaw, ñëw teg. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir yi. Papa Ngagne nag, li tax moom ci jëmmi boppam ci jamono ji mu nekk, man dama jàpp ni ni mu ko defee, fi mu ñu waxee moo de manque sens tamit foofu la doore, parce que dafa am loo xamante ni mooy ndaw ñi ci jamono ji nga xamante ni bii dañu gën a remobiliser wu waat, gën a feddali seen kóllëre ak ki nga xamante ni kii mooy seen leader, muy le premier ministre Ousmane Sonko. Naqarlu, ñaawlu kaddu yi nga xamante ni bii moom la ngóor soosu yëkkati jëmale ko ci deram. Ñoom ci seen jëmmi bopp ci jamono jooju ñuy wut fu ñu sotti seen mer. Pape Ngagne ñëw ne leen sotti leen ma ko. Lii moo tax li ko dal dal ko, parce que ñëw fekk loo xamante ni bi ñépp nangu nañ ni ñaaw na, kenn nanguwu cee jaar, yow nga ñëw ne kàddu yi woddu nañ ko, ñaawut. Donc dama jàpp ni même bu fekkente ni bi say frère wala say kii am nañ lu leen naqari, yow da nga ci am part de responsabilité, parce que ak lu sa waajur mën a dégg booye boo xam ni bokk nga ci ñi nga xamante ni bi yaa tax mu dégg ko, parce que mënoon nga yem rek ci defar seen diggante, daal di bu demander premier ministre pour li nga xamante ni bi moom la wax noonu, nga jéem cee wis ndox mu sedd, mais da nga ñëw wut féete, wane ni man fii laa bokk, daal ne premier ministre li ngay xeex doo ci am ndam, daal di expliquer, wane sa jaar-jaar ak ñi nga xamante ni bi dugg nañ ci kaso bi. Ñooñu nga bëgg a wax ci biir wax ji ne premier ministre la leen yóbbu ca kii ba, parce que da nga ne Da nga expliquer la nga xam ne waxoon na ko ca campagne ba. Kon donc da ngay bëgg a wéral ni ku ñu fi jàpp moom la. Donc lii mooy li nga xamante ni bi mooy jafe-jafe yi, parce que pareen saay nit ñi dinañ làqatu lu bare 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 ba nit ñi duñ leen gis, mais léeg-léeg bu dara xewee nag ci ngay xam kii ak kii. Loolu mooy féet wane nga sa péete ne kii nga àndal, moo taxit ndaw ñi wan la ñoom it seen ak péete ne lañ kii moom la ñu àndal. Te nag wax dëgg fa Yàlla, ndaw ñi amul dara loo xam ni créé nañ ko, dañoo dem jëli ji teg wax ji. Wax jooju nag bu fekkente ni bi moo ñaaw ci pénc bi, ka ko wax moo ko wax, mais xale yi moom waxuñu, dañoo dem jëli ji wax ji ñëw teg. Yow mi na nag wax ji ñaawul ci pénc mi, moo tax xale yi ne la bu fekkente ni bii àttan nga lii, jàpp nga ni lii ñaawut, kon lii moo tax nga ne lii mënta ñaaw. Lii rek la, lii rek mooy li nga xamante ni bii mooy mbir mi. Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi nga xamante ni bi jóge nañ ci Papa Ngagne, dama bëgg ñu àndandoo déglu ki nga xam ne moom la ñuy wax Tahirou Sarr. Papa Ngagne moom sax moo ko invité woon. Tahirou Sarr dafa joxe ay explication, wax ni premier ministre warutoon a nekk premier ministre. Bi mu defee ay argument ba pare nag, lii la wax, ñu déglu ko.
Nekk premier ministre, xam nga Yàlla su la mayee.
Parce que da ngay bañ mu périmé.
Effectivement, waaw, parce que loolu wax bi du xas en fait, et moom je sais que xam na, parce que daf may déglu, xam na sama analyse que du ay affaire du xas. Mais Yàlla su la mayee ngay mën a defar directeur, nga mën defar ministre, nga mën defar député, mu dem ba ne la nga mën defar président, parce que loolu ñëpp ko nangul at lu ñu ko mën a contre. Amoo droit dem jël benn poste bu gën a suufee su la Yàlla may nga def ko. Amul droit bi. Il n'avait pas le droit d'être sous chefferie, maanaam mooy mu am ki koy chef si moom li mu tànn. Yàlla may na la nga def loolu yëpp, demal toog xaar Yàlla. Man dama ko ne: demal cité kër góor gi, defal sa bureau politique foofu noonu, gérer Pastef. Bépp dossier bu war a dem ci le président Bassirou Diomaye, yow yaa koy filtrer, parce que xam naa ne képp ku bëgg dara ci dëkk bi, si yow lay jiitoo. Après mooy loolu, nga xaar 5 ans yi, c'est pas méchant, mais da ngay doxal ba benn instant boo xam ne yow day mel ni maanaam tu veux tout maîtriser, parce que xam nga soo nekkee ci biir état di ut nguur moo gën a metti nga nekk ci biti di ut nguur. Soo nekkee ci biti, tu es un opposant qui est libre, qui est à l'aise, alors que soo nekkee ci biir, yow lenn kese nga am.
Non, mais bu nekkoon ci biti, est-ce que dana yomb aussi mu nekk un opposant?
Mais bien sûr, maintenant dina yomb dans la mesure où ñun xam nañ ne président Bassirou Diomaye nekk fi pour utaat un deuxième mandat. Loolu xam nañ ko moom heure bi nii.
Jàpp nga loolu yow?
Non, xaaral ma expliquer la heure bi nii.
Non, dama ne ndax jàpp nga ni président Nekk fi pour beneen mandat?
Loolu moo xaaral ma expliquer la. Déglu ma, man bàyyi ma wax, dinaa la wax loo dégg. Heure bi nii moom, plus mu yàgg ci gouvernement bi, plus day may ñenn ñoo xam ne ils vont faire en sorte que il se peut que du nekk candidat. Léegi su nekkoon ci biti, ah, ñëpp lay allégé, waa Pastef, député bi, directeur bi, ministre yi ba ci.
Kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Tahirou Sarr yëkkati. Tahirou nag, boo ko dégloo rek da ngay xam ni xam-xam bi des na lu baree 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 bare. Xam nga problème politiciens yi dinañ am jafe-jafe, parce que li tax ñuy am jafe-jafe mooy sénégalais yi léegi dañ leen di déglu, xam ñiy wax waxi nit ak ñiy wax waxi dof. Parce que déglul Tahirou li mu wax nii tey, maanaam bi muy joxe explication yi, maanaam bi mu waxee wax ji rek sax bàyyi noonu, nit ñi ñooy interpréter, ku ci nekk di dem ak xelu boppam. Loolu moo gënoon ci moom muy expliquer xalaatam bi, parce que bi muy expliquer xalaatam bi, da ngay gis ni xalaat bi, xalaat bu ko gën a bon Yàlla sàkkut xalaat bi, xalaat bu gën a bon xalaat bi amut. Yàlla sax du def loo du xalaat leen, du xalaat loo nit leen du kii. Maa ngi jéggulu ci wax jooju, mais xalaat bu gën a matadi, xalaat bii nga xam ne moom la Tahirou wax, kenn mësu koo gis. Tahirou, déglu li mu wax, nee na premier ministre dafa waroon a dem toog cité kër góor gi, bu boobaa mooy régler yépp. Maanaam day mel ni kon bu boobaa ci la opposition di wax ni palais bi de léegi cité kër góor gi la ne. Lii la opposition di njëkk a wax, dañ naan palais bi cité kër góor gi la ne, parce que lu waay di régler léegi cité kër góor gi lañ koy régler. Ndekete président bi dafa am président.
Bu boobaa loolu la opposition bi di wax. Tahirou gisut angle yi nga xamante ni bi mooy li war a xew sax. Bu boobaa looloo gën a dangereux lépp, parce que dañ naan Sénégal ñaari président lañ am, kenn kaa nga cité kër góor gi, kenn kaa nga palais. Te kële nag te dañ naan ka ëpp doole sax mooy kële. Te bu boobaa te yëf yi di gën a garaaw lépp, même lu président Diomaye xaatim, dañ naan boo bëggee sa xaatim dox, da ngay dem ci premier ministre, da ngay dem ci Ousmane Sonko. Boobaa sax doo tudd premier ministre, dañ naan da ngay dem ci président Ousmane Sonko. Loolu lañ koy wax. Kon boo fa demee, lu mu la réglé lu ne Diomaye réglé ko kooku, te lu mu validé wut kële du ko validé. Bu boobaa it loolu mooy ñëw. Tahirou dafa war a xam ne loolu muy wax noonu, loolu ay politiciens ñoom ñoo koy def. Maanaam bokkut ak ñoo xamante ne bi dañu yor projet ngir ñëw ngir liggéey, présenter nit ñi un projet. Parce que loolu moo sabab premier ministre tànn Diomaye ngir mu jàllale projet bi. Bi mu xamee ni galgal nañ ko, projet lañ yor. Projet bi ñu tëgg nag ngir defar réew la, nekkul ngir defaru, maanaam ngir yëkkatiku ci, ngir jëm ci kaw. Déedéet. Yow yaay gis ni ay chef ak yooyu mooy yi ñuy gis, mais ci biir ñoom lenn lañ am, mooy Sénégal jafe-jafe bii lañ am, jafe-jafe bi nan lañ ko mën a régler ngir mu régler. Yow yaay gis ni kii mooy président, kii mooy premier ministre, lii lii, parce que ci yooyu ngeen jàngee politique, ci lañ leen nàmpatal. Maanaam seen parti yi nga xamante ni moom la ne ko muy parti traditionnel yi, ci loolu mooy li nga xamante ni bi ci lañ leen nàmpatal. Loolu ngeen jàpp ni ba léegi loolu mooy li continuer, te loolu nekkul li nga xamante ni bi mooy di continuer. Déedéet, loolu nekkul li nga xamante ni bi tey ci la nit ki ci la ñuy nekk. Dafa mel ni bu ngeen di wax yéen, à chaque fois damay gis ni da ngeen di jiixi jaaxa ci wàllu projet bi nga xamante ni moom la leen parti Pastef wax ne moom lañ indi, c'est pour développer le Sénégal. Ousmane Sonko dan la mënee présenter nit ñi projet bi, expliquer ko Sénégalais yi ba mu leer ci seen bopp, ñu wëlbatiku falu. Sénégalais yi, Ousmane Sonko joxoñ leen ne leen tànn leen président Diomaye, ñu tànn ko. Ousmane Sonko yàgg a wax ni projet bi jamono ju ne ak ni nga xamante ni noonu la ñuy fexee ngir yëf yi, projet bi dara du ko gaañ, nit ñi connecté wu ci. Mu tànn loolu Diomaye, nit ñi xam ni projet lañ tànn, ñu dem ba fal ko. Mu ne léegi man damay toog ci kër gi, jàpp sama jaabur quoi, teg sama tànk, léegi damay xaar ba 2029 ma ñëw ngir laaj réew bi quoi. Loolu yow yaakaar nga ni kon ñi ko doon topp lan la ñuy wax? Réew mi la fi nekkal wala boppam la fi nekkal? Tahirou, vraiment vraiment, bi ma la dégloo, lii moo tax nga mën a toog ci télé naan Pël Fuuta bi dama ko dóor mu daanu, dama ko dóor mu daanu. Loolu moo tax nga mën a toog ci télé di wax wax ji. Waaw, dañ laa saaga nga dóor waa ji mu daanu, te barki démboo Njaay yaa ngi dem di soutenir ku saaga. Yow bu fekkoon ne principe bu da ngay bañ ku saaga ba tax ku la saaga nga dóor ko mu daanu, bu nit saaga waroo dem di ko soutenir. Barki démboo Njaay gis nañ la nga dem soutenir Badara Gadiaga, nga ne da nga koy soutenir, et pourtant da nga ne bala xale pël bi saaga da nga koo dóor mu daanu. Te loolu ba léegi Sénégal a ngi xaar la naan verdict ba la ñuy xaar ba tey, ñi ngi xaar vidéo yi ba tey, parce que vidéo boobu il faut nga wan ñu ko, parce que ñun xam nañ pël yi ni ñu dëkkee ci Sénégal, dañu organiser wu nekk ay comité. Bu Tahirou Sarr dóoroon benn pël Fuuta mu daanu, siiw na. Donc loolu gëwma ko jusqu'à preuve du contraire, ba nga may indil vidéo. Mais en tout cas xamal ni sa xalaat bii nga xalaat du xalaat bu baax, parce que munul ne. Waaw, xalaat bi nga xalaat ni du xalaat bu baax. Premier ministre dem toog cité kër góor gi. Léegi nag bu boobaa yéen ñooñu yéenay taxaw ne ki nekk cité kër góor gi, ku bëgg lu waaye bëgg a lijjanti dem fa. Bu boobaa loolu ngeen di wax.